Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci biir RTV Dakar, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp. Journaliste bii di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ab diir boo xam ne toog nañu kenn dégg ko, da doon nag préparé li nga xam ne moom mooy ab téere. Téere bi nag mujj naa génn 15 janvier bi ñu passé. Ci téere bi nag mu am ab dédicace boo xam ne defal na ko ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, jiite patriote yi. Ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko rafetluwul benn yoon boobule dédicace. Mi ngi wax ni sax parti bi nga xam ni moom lañ ko jagleel, loolu nekkul loo xam ni lu rafet la jëmale ci moom. Maanaam ki di Cheikh Yérim Seck dafay mbubboo ni dafay attaqué ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, waaye dafay attaqué indirectement ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition, notamment moom mi nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Ci benn poste nag la Ousmane Sonko daal di tonto wax ni nag dina wax avocat am, ñu ay avocat ñu daal di defal citation ki nga xam ni moom mooy Cheikh Yérim Seck, jaarale ko nag ci maison d'édition bale nga xam ni moom mooy Harmattan, ndax ñoom ñoo daal di publier li nga xam ni moom mooy livre bile. Loolu la Ousmane Sonko daal di xamale ci post boo xam ni def na ko ginnaaw bi ñu ko dédicacé livre Cheikh Yérim Seck bile.
Képp ku yëngatu ci commerce import export, gaawal contactel ma Maktoum Business. Service yu yaatu te am toppatoo lool, di yëngu ci wàllu sérigraphie, décoration. Xoolal, amal sa événement rek, contacté Maktoum Business, mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité. Soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette. Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires, ay gadgets et enseignes lumineuses. Yow daal fexeel contacté Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69. Maktoum Business, seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export. Chettt, sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na, décoration moom waxatuñu ko. Dañuy confectionner ay t-shirt, casquette, panneau publicitaire, gadget, enseigne lumineuse. Fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business. Ci Maktoum Business, professionnalisme fii la fekk baax.